L'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, moom moo doon jël ay photo yi kenn xamul, doon ko corsé ci dossier bi. Bamba, Serigne Bassirou Xaar rek ma ñëw.
Mais nag weddi woon na ko à l'époque ah.
Moo tax ma ni la wóolu woon ko. Xam nga jiiñ, Bamba, man su ma mën naa la jiiñ nga weddi. Mais est-ce que day tax man ma wóoluwaat la? Bamba, am mbir mën na am, ma ni Bamba yow yaa ko def, nga ni man ndaak man defuma ko, ma ni la d'accord Bamba, d'accord, noppi laay def, mais dama lay bax ndax dootuma la wóolu. Et que li ñuy wax naan tout conjugue le verbe aimer, mais lépp loo gis ci àdduna confiance moo ko lal. Bamba, nit ñee ko wóoluwut. Serigne Bassirou comme moom cil ma xam mbaaxool gii la dëkk, ñuy ay bañkat, ndax dëkk boobu noonu doomu Lat Joor Ngoone Latiir Jóob moo ko sos. Bamba, ay bañkat lan warul woon xaar ñuy seppi loxoom ci bool bi. Ba mu jeexee la waroon jóg moom. Xoolal bi président Macky Sall dem, dafa waroon ànd ak moom ni ko ni Sénégal merci, jërë ngeen jëf. Parce que Serigne Bassirou Gueye kenn waxul ni moo def, Bamba. Kenn waxul, déggoo man la dañ koy tuumaal. Mais xam nga des fois ay tuuma dina am ci sab ndodd ba nit ñi dañ naan du dootuñu sawar daal. Dañ naan kii nan la ko nit mën a yabee, nan la ko nit mën a yabee ba koy tuumaal en tant que le procureur de la République. Yow Ousmane Sonko mën a am audace ci un opposant, taxaw yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow ni danga koy comploter, tudd sa tur, tuddaat sa tur, tuddaat sa tur. Duma la fa xaar, duma la fa xaar, damay ba lépp ak yéen, ngeen jël seen bërëb jox ko ku leen neex. Waaye wax dëgg Yàlla nag, Bassirou comme dafa toog ba nu nar a seppi loxoom ci bool bi, na toog rek, parce que li am lan la? Le président Macky Sall da ko yokkaloon ay prérogatives ca OFNAC, Bamba. OFNAC ñu xeex loola ger, ñu ni la déedéet, léegi moom am na possibilité enquête bi am fu muy toll mu dugal ci loxoom. Yow wóolu wala ngay dugali loxo, lan moo tax mu war cee dugal loxo? Et les procureurs maintenant dans tout ça, et les juges dans tout ça, affaire judiciaire, procédure am ci. Bamba, sa yoon nekku ci, ñu ni léegi da nga cee war a mën a dugal sa loxo, mën nga ko classer, mën nga def ay poursuite, mën na def leneen ak leneen. Ban dëkk la ñu nekk léegi? Loolu yëpp am, Sénégalais yi du muñ rek toog di seetaan. Ñiy jot commencé nañ fee def plus xanaa 2 ans, xanaa nag léegi ñu def ko fi. Ñoom ñu jàpp ni kat léegi dañoo am ab bànqaas boo xamante ni dañ koy day gën a yaatu ko OFNAC bi ñu indi ko.
Oui, bi xeex wàllum.
Waaw, nga xamante ni wàllum ker si ger si jëmmam lay xeex. Bamba nag mënuñu dëkk ci réew moo xamante ni dañuy boole ci les pays les plus corrompus. Nga dégg suñuy ministre de la justice ba woon di wax waxu corruption, Bamba. Nga dégg ay entrepreneur di wax waxi corruption, Bamba. Nga dégg nos hommes de tenue ñuy wax waxi corruption ci ñoom, Bamba. Nga dégg ay enseignants ngay maanaam si ñun suñu réew mi fépp da nga fay dégg mbirum corruption, ba ci presse bii. Ñu naan la diw ne daf ma doon man du ma séddewu ci ay chantage, man du ma séddewu ci ay pression, mais loolu guerre la. Ci suñu secteur bi, secteur médiatique, des journalistes ñu leen koy jiiñ. Maanaam secteur boo dugg ñu fekk ka fa, Bamba. Mën nañ continuer noonu. Gis nga Serigne Bassirou Gueye moom moo warul, amatul woon légitimité, Bamba, toog OFNAC. Serigne Bassirou Gueye amatul woon légitimité toog OFNAC. Ban légitimité la ca am? Ah, moom légitimité ma nga yemoon ci jamonoy le président Abdoulaye, le président Macky Sall. Ba ñiy ñëwee rek la waroon seppi loxoom laa la wax ci ndab gi. Boo nit nag bu fekkee ne bañkat nga, wax dëgg Yàlla, nga tee sa bopp ci ndab, waa ndab la bëgguñu la, dañuy seppi sa loxo, te buñ seppee sa loxo rek mu ñaaw.
Mu ngi noonu, ñu jeexalee kon daal ak lu soxal ki nga xam ne moom moo nekkoon fële ca diwaanu fi nga xam ne moo di ANAMO. Moom nag ci xibaar yi nga xam ne tey L'As Quotidien daal dina ko xibaar daal, actuellement mu nga ca pavillon spécial. Li ko waral nag moom yéene kaay bi daal dévoilé wul ko, waaye daal ginnaaw ñett wala ginnaaw 9 fan yoo xam ne def na ko ca prison bu Rebeuss, moom mi également nga xam ne moo jiite woon bu ANAMO, gën ko xam ci Maodo Malick Mbaye, actuellement mu nga ca diwaanu pavillon spécial.
Waaw.
Oui.
Waa Bamba. Ki nga xamante ni moo di Maodo Malick Mbaye mii nga xamante ni moo jiite woon ANAMO bi jamono bi nga xamante ni le président Macky Sall mi ngi fi, maanaam 12 ans yëpp moom moo nekkoon kilifa yi ANAMO. Ca loolu nag ba le président Macky Sall perte lii di nguur gi, dafa daal di démissionné moom. Bi mu fa jógee nag, Si la dem fi nga xamante ni moo di Maroc, dem foofu noonu di fa liggéey. Ginnaaw gi nag la li nga xamante ni moo di dossier bi daal di am. Bi dossier bi nag amee, si leen ko ci tudd ki nga xamante ni moo nekkoon daaf, moom moo nekkoon di liggéey ak moom, nekk collaborateur am, muy Omar. Moom moo si indil turu ki nga xamante ni moo di Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick nag, biñ koy njëkkee déglu, moom moo ñëwal boppam, parce que moom moo ni leen su ma justice soxlaa dinaa ñëw. Si la jógee Maroc ñëw, ñu déglu ko. Ginnaaw gi nag ba ñu koy placé li nga xamante ni moo di sous mandat de dépôt, mu nekk ca kaso ba. Tey nag dañ ñoo xamal ni yaram bi dafa commencé taw, dafa tawat daal. Ca kaso ba. Looloo tax sax ñu jëlee ko fa tey, daal di koy yóbbu fële ca pavillon spécial. Actuellement ñuy wax ak yow nii, ma nga ca pavillon spécial parce que dafa am ay problème de santé, yaram ji moo daal di tàggatémbe, Bamba.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu ndax xam naa fi lañ koy yemale pour tey. Di leen jaajëfal bu baax, di leen gërëm, di leen sant ci ànd bi nga xam ne yéen doon ko ànd ak ñun. Rendez-vous est pris à partir de 18h, incha Allah rabi, ak honorable député Mayabé.
Bamba daal, Pape Ly moo nekk di ma rube bi may bëgg a wax sànq, moom laa doon rey. Xam nga lu mu def? Bind ma ni ma: "Bamba, il y a, tu sais, il y a une chose." Moom xam nga man rek lay topp.
Ne ko mu bàyyi rube bi, rube.
Moom man rek lay topp. Moom lu terme bu ma wax mu wax ko. Xam nga léegi bàyyi naa gravissime. C'est gravissime parce que moom moo tax bàyyi naa itam catastrophique. Ak ni ma koy defee.
Yéen a bokk fi ngeen jàngee moo tax.
Waaw, ñoo bokk fi ñu jàngee. Sama waay la, te lu mu def neex na ma. Waaw, ñun Thiès la ñu jàngee, ñun waa ISEP.
Waaw, ISEP bu Thiès la.
Waaw, ISEP bu Thiès. École bu baax bi, école bu metti.
Ñu leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Bamba, école boobu metti.
Waaw, Yàlla baax na.
Bamba, gis nga Bamba.
Lu baax
moo tax gis nga ñi ñuy invité ñuy jooy bu ñu Sénégalais fii sa xoolal xaar sama ko. Ñiy def ay podcast, ñuy invité nit ñi, ku ne di jooy, di wax man bi may lekk sombi, kii naan man sama kër yi. Bamba, képp kuy sénégalais ku réussir, koo woo ku ne dina jooy. Képp kuy sénégalais laa la wax, ku ne, je vous jure, ñun ñëpp a yem, di trajectoire yëpp benn la, Bamba.
Doo ma invité podcast.
Kenn ku nekk, xool Bamba. Kenn ku nekk dafa am foo jaar ba egsi fi nga egsi.
Waay, mu métti.
Kenn ku nekk dund nga lu metti.
Compliqué waay.
Kenn amul nga bokk fii, amul nga bokk fële, amul nga dëgg. Ñun ñëpp la. Képp kuy sénégalais bu ne nga xooslu ba réussir, Bamba, am nga foo jaar. Tey mécanicien bi nga xamante ni ba muy doog di tàmbali sax pukus la yoroon, tey dem ba yore ab garage bu mag a mag, Bamba, kooku am na fu mu jaar. Tailleur bi nga xamante ni ba muy tàmbali ci bopp koñ bi la nekkoon, wala si biir néegam, wala seen benn biir kër, yore ab machine am, tey mu dem ba nit ñi di ko rang, Bamba, kooku am na fu mu jaar. Même maire bii jaay gerte caaf laa la wax ci buntu kër gi, di commencé gerte caaf ba yor ab kantinam ci biir koñ bi, Bamba, kooku am na fu mu jaar. Fii ñëpp amee jaar jaar, ki siiw ak ki siiwut, fii kenn ku nekk am nga ab trajectoire boo xamante ni boo sa kii tee propre, boo dundal sa bopp, boo mën ni nga dangay taxaw jàkkaarloog seetu bi, nga ni ay jamono sàngam, ay jamono sàngam. Dalay leen ni tey ba notre PDG Bamba Diop, avant muy teg Feeling Dakar, xoslu na, am na fu mu jaar, jóg na, daanu, peut-être faqastalu na, jógaat ñëw ba créer tey li nga xamante ni moom la taxawal. Ça veut dire tey.